Koor it noonu la demee.
Képp koo xam ne kii woor nga.
Képp koo xam ne woor nga.
Buñ la laajee aw kayit.
Buñ la laajee aw kayit.
Laajoon aw kayit.
Buñ la laajoon aw kayit.
Ñu soog a nangu sa koor.
Ñu soog a nangu sa koor.
Ni koor gi tànge.
Ak ni koor gi tànge.
Dañ ko wuti kayit ba jox ko.
Danga ko wuti kayit ba jox.
Man ndax bañ mu gàtt.
Ndax bañ mu gàtt.
Ndax liggéey yi bari na, soxla yi bari na.
Ndax liggéey yi bari na, soxla yi bari na.
Ndax sëñ Bass mu wax.
Kon ñu jox sëñ Bass rek mu sànni ci kàddu. Li mu bëgg a wax mu waxal ko ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, xanaa ñu jéem a jëfe ndigal li, ndax loolu rek mooy li nga xam ne moo nuy jariñ. Jëfe ndigal, ndax buum gi nu booleeg yow mooy ndigal. Ndigal nag, buum googu bu daggee rek dara desatu fa. Di jéem a jottali kaddu yi nga xam ne moom nga nu sant. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, jiital Sëriñ Xalit sa ginnaaw ak mbooleem mbokk yi fi teew yépp. Ñu teew ci wàllu deret, ci wàllu taalibe, ak ñi nga xam ne liggéey moo leen fi tax nekk ci dëkk bi, nekk ci am am ñëpp. Xam naa ne sax ñoom danañu ñëw incha Allah siyaare si la ci kër ga, waaye nag dañuy def wenn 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 bët ñu jëm ci ñaari picc, mooy dañ koy far mottalee fii lépp benn yoon, wéy ci wéyal sa ndigal loolu. Sëriñ bi, li nga xam ne moom la doon junj te ñu di ko saraa, moo di liggéey ak jaamu Yàlla boobu nga xam ne moo fi indi woon borom Daaru Muxti ci barab bii, te loolu moo indi doomu aadama yépp ci kaw suuf. Te sunu borom bi muy bind aadama, kenn néewu ko bindal aadama, da ko def ci coobareem. Loolee nag moo tax itam ñi nga xam ne dañoo sosoo ci aadama ba léegi, ñoom itam ci loola rek lañu war a nekk, moo di di jëfe ndigali sunu borom yi nga xam ne moom la leen sant, te dara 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 taxul mu bind leen lu dul ngir ñu jaamu ko. Jaamu boobu nag da am nuñ koy defee. Li koy taxal man nag, sëriñ bi nee na moo di xam-xam, ndax coow yi ngay dégg yëpp ak jafe-jafe yi ngay dégg yëpp, su fekkee ne xam-xam nekk fa, coow li ak jàppante yi day gën di bari. Waaye nag bu fekkee ne xam-xam bi jiitu na, bala may jàll ci leneen li ci des, bala ma koy fàtte, sëriñ bi dafa wax ne mi ngi seereel sëriñ Xalit ak mbokk yi fi teew yëpp ak mboolem ku nekk ci barab bi wala ngay dégg suñu kàddu, sant bu mu sant sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Mouhamadou Awa Balla ci taxawaay bi nga xam ne ginnaaw diine ji nga xam ne dénk na ko ko ngir mu war koo taxawee, te di ko taxawee ni nga xam ne ni la waree, noonu itam ni la ko noppalee ci liggéey bi nga xam ne moom la sumb ci yeesalaat jumaay Daaru Muxti jile. Kon nee na seeral na ko ñëpp, te sakku itam nag mi ngi koy ñaanal moom de, waaye mi ngi sakku ñi ci des ñëpp nañ ko ñaanal, ndax li muy def lu mu gëm la, ak ci dëggu la koy defee, te ci wér la koy defee, ci lu leer la koy defee, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey boobu yëpp. Nekk Nasiru Samba ak ñoom àndal liggéey bi, technicien yeeg ñëpp, kenn ku ci nekk, sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, te nag sakku na itam ñu ñaanal leen. Ma door àggaat kon ci li nga xam ne moom laa doon tàmbali ci li sëriñ bi wax. Dafa wax ne liggéey boobu ak jaamu Yàlla nga xam ne moom it mu feddali ko. Dafa wax ne loolu jaamu Yàlla gi ak liggéey bi xam-xam moo ko war a jiite, ndax lii nga xam ne moo fi xew démb ak tey, ñaari korite am ñi koy coow, loolu du lu am solo ci wet, jërul kenn di ci xuloo wala nga di ci ŋaayoo. Ndax mbooleem, maa ngi koy wax mel ni mbokk bi, dama ko ne mbooleem li nu bokk nun jullit yépp, lenn rek lañ ci am bu wér wér loo xam ne jooyoo amut, te am na as njuuyoo su ndaw, muy xibla gi rek. Xibla gi rek lanu mënta wëlbati jëmale feneen. Te xibla gi sax niñ koy dàkkee, am na ñoo xam ne li suñu digganteeg ñoom léeg-léeg dina mat waxtu, dina mat 30 minute, dina mat 40 minute. Kon léegi loolu itam dana leer ak réeru am na foofu, wala ñàkk a jëflante, ñàkk bokk gis-gis am na foofu. Waaye nag Alxuraan dañuy wax ne wuute gi ngeen xam ne moom ngeen di wuute ci masala yi, bu leen jurul ak taqalikoo rek baax na. Wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu. Bu fekkee ne ju réeroo gi ci wàllu masala yi indiwul ak juyoo ci biir ak taqalikoo ci biir bokk gi rek baax na, ndax loolu mosu fee jógee. Beneen bi ci des Mooy ñi julli démb ak ñi julli tey, boo ko dee seet, ñi ci ëpp doole ci ña koy def ñoo bokk nu ñu daan jullee. Moo xam dañuy tàllal seeni loxo, moo xam dañuy xabdu, dañuy bank seeni loxo. Waaye boo ko seetee, ñu ëpp doole ña am démb ñu ëpp nu ñu bokk nu ñuy jullee, ñu julli tey ñoo ëpp nu ñuy jullee. Kon loolu la ci am solo moom mooy du lu ñu war a xula wala lu ñuy waxante. Kenn ku ne bàyyi ko ca la mu nekk. Bu fekkee ne nag day bisu Korite wala mu bisu Tabaski ne araam naa woor, ka mu araam ci moom mooy ki nga xam ne jàpp na ne tey jii dëgg dëgg mooy bisu Korite wala mooy bisu Tabaski, ba noppi nag mu dem di ko woor. Waaye boo xam ne wóor na leen yow lii nga jàpp te mooy li nga xam ne mooy li nga gëm, kooku moom loolu du ko topp. Bis bi mu gëm ak li mu gis rek, loolu lay jëfandikoo. Kon nag loolu la sëriñ bi bëgg ñu xam ne njaboot gi nañ leen xamal seen diine, ndax xam sa diine dafa bokk ci li nga xam ne moo lay gën a mën a sàmm, di la aar ci li nga xam ne mooy li la sunu borom teg say wagg, te mooy nga jaamu ko. Loola nag bokk na ci sant njaboot gi, jubal leen, tegal leen ci siraatal mustaqim. Ndax borom Daaru Muxti barab bi bi mu ko sase ci ndigalu Sëriñ Touba, nga xam ne liggéey ak jaamu Yàlla moo tax mu sos ko, delloo ko ci li sunu borom bindee doomu aadama yi. Waaye nag da leen doon teg ci siraatal mustaqim. Sëriñ bi dafa xam ne siraatal mustaqim jooju nag tey jii la ko bëgg a gën a yeesal. Kenn ku nekk ci sa biir kër na ko def ci sa njaboot, ndax kat bari na ay rëcc rëcc yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne yëg na ko, xam na ko, te yelloowul ci dëkk bi. Barki démb rek am na ay bokk yu jógee xam ne dëkk bu sori la, dañoo dajee ci dëkk bi di ci werante ñoom ñaar, gis ay jigéen yu sol yére tubaab, ñu ne xanaa fii kay du Daaru Muxti. Am benn mbokkum taalibe mu mag moo xam ne mi xaw na caa génn ay rongoñam ndax werante ba ñooñe doon werante. Rikk gaa yi, nañu delloo borom Daaru Muxti. Ndigal li mu amoon ci Serigne Touba ba sos barabam bii, nañ ko wormaal. Képp ku ko mënta wormaal ku nekk, kenn ku nekk ki nga xam ne gëm nga ne borom Daaru Muxti Serigne Touba moo ko yebal mu sanc barab bi, te lii rek moo tax mu sanc ko. Ñi nga xam ne gëm nañ lool te di ko dundal, nañu nekk soldaar yi sëriñ bi, nañu nekk gendarme yi sëriñ bi, nañu nekk policier yi sëriñ bi. Waaye nag yow bi nga xam ne dañ ciy tedd, li sëriñ Abdou Samad wax léegi, war caa tedd, war caa teddle ba noppi ànd nag ñi nga xam ne suñu sañoon du jëm kaw, loolu amul njariñ. Yàlla nu ci Yàlla musal. Nañu xam ne nag borom Daaru Muxti la ñu am, te doy na sëkk sëkk bunt ci Sëriñ Touba. Sëriñ Touba doy na sëkk sëkk ci digg suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ak jub wañ la xam foo bi ñëpp kenn nga tëj sa biir kër, sëriñ bu nekk jëmbat ko ci njaboot yi, sëriñ yi diine yi, borom kër yi, kenn ku ci nekk xam ne barab bi am na warma, nañ ko delloo warma. Te warma jooju kat, sëriñ Cheikh Astou Faye, chef de village bi, liggéeyam a ngi ci biir, gendarmerie yi liggéeyam a ngi ci biir, sous préfecture bi liggéeyam a ngi ci biir. Nañu dimbali sëriñ bi ci lépp lu war nga xam ne dëppoowut ak war may barab bi, ñu fexe nag ba loolu bu jóg fi, ni ko borom Daaru Muxti daan dindee, ni ko sëriñ Mouhamadou Awa Balla daan dindee, ni ko sëriñ Abdou Khoudoss daan dindee, sëriñ Cheikh Khady, sëriñ Abbas ba agsi ci moom, noonu la bëgg ñu defe ko noonu. Lu amul diplomatie nag baaxul, waaye fexe ba nit ñi di dàqanteek di fastante ay yére baat, loolu jëru ko. Nañu kenn ku ne xam nga li war ak li warul, xam nga li yell ak li yellut. Kenn ku ne ñu ngi ci teg bët yi di ko xam, di ko dundaale ba noppi naan gaa yi, gaa yi, gaa yi, gaa yi. Nun nooy gaa yi, nun ñii nooy gaa yi. Nañu fexe ba delloo borom Daaru Muxti njukkal, delloo Serigne Touba njukkal ci li nga xam ne moo taxoon sos barab bi. Te nag lu yàgg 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 faw ñu ko dundal dana am moom. Yàlla na bokk ci ñu koy dundal. Sëriñ bi, Yàlla na Yàlla yàggal sunu kanam, Yàlla wéral cër yi, te sumb yi nga sumb bu junjaat ko léegi di ko soññi, soññ loo woon ko ci màggal ga ne nañu soññee lépp, kenn ko ne soññ sa njaboot. Sëriñ Modou Kara Sylla soññ seex yi ci wàllu tooli àllarba yi, loole tey dikkaat na. Kenn ku ci ne na nga xam la nga ca moom nga taxawee ko. Te day jataay bii de yombul de. Njabootuk borom Daaru Muxti, njabootuk Sëriñ Touba, diine làmb woddu leen, ñu woddoo ko toog di delluwaat ci diine ji, yombul de. Xëy na nag nit ki, doomu aadama moom, li muy dund te mu jege ko moom day defee ne lu yomb la, waaye yombul. Kon diine jaa ngi noonu, tariixa baa ngi noonu, Sëriñ Touba ngi noonu, borom Daaru Muxti ngi noonu. Yaa nekk sunu kanam, sunu diggante ak ñoom. Ñoo ngi ñaan Yàlla nga am kattan ak wér te gën fee yàgg, ànd ak njaboot yépp. Te lépp loo xam ne lii ñaan nañ ko sunu borom nangul na ko, lépp loo xam ne lii ñaan nañ ko sunu borom defal na ko ci àdduna bi, def jàmm ci biir réew mi, def jàmm ci àdduna bi, def ko ci réew yi jullit yépp. Mboolem koo xam ne kii yaa ngi dégg sunu kàddu ak noo ko déggee, moo ngi ñaan Yàlla sunu borom mu may nu nu bokk fekk ko déwén yu baree bari.
Te Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo jiite yoonu murid, Yàlla dool ko kattan ak xéewal ba nga xam ne ak wér, ba moom itam nii mu taxawee yoon wi te matale ko, suñu borom gën ko cee jàppale bu baax a baax ba mu àggale ko fa nga xam ne fa la bëgg mu àgg. Ni ñu la ko yéenee te di la ko ñaanal, yow itam nga taxawee ko yoonu ba kër borom Daaru Muxti ci liggéey bi lépp mu mel ni nga xam ne noonu nga ko bëgg, noonu la yelloo te noonu la jaadoo. Suñu borom defal nu ko, def nu fekk ko déwén yu bare bari, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbooloo mi fu waay nekk na tàllal sëriñ bi ñaan.